Ñi ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi zaahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa xafisahullah wa raxaa. Niki noonu la ñuy nuyoo Cheikh Ahmadul Fadal ibnu Cheikh Ibrahima Fari mi nga xam ne moo toog ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Fari gépp, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool tànd ak wér ci barke Cheikhul Xadim. Ñi ngi nuyu mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii tey, muy njabootu Sëriñ Mambay Diouf, te ki nekk ci bopp bi ci mageel ci kilifteef di Sëriñ Koso Silla, di jarbaat ci Sëriñ Mambay. Waaye niki noonu nag ñu beral ab nuyoo doom yi nga xam ne Sëriñ Mambay moo leen jural boppam. Kooke ki ci mag mooy Sëriñ Xaadim Diouf ak Cheikh Abdoul Ahad Diouf ak Sëriñ Jiiri Diouf. Ñooñu doomi Sëriñ Mambay lañ. Ñooñu muy Xaadim ak Abdoul Ahad di ñaar doomi Sëriñ Mambay, maag ñoom ñoo bokkoon doon jàng alxuraan. Sëriñ Cheikh Touba Mbacke doomi Sëriñ Ibra Fari la leen Sëriñ Mambay joxoon, maag ñoom ñoo doon jàngandoo alxuraan. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñi nga xam ne xaasatan ñoo nekk njabootu Cheikh Mambay Diouf. Mu mel ni dañoo tànn ñu waxtaane diggante Sëriñ Mambay ak Cheikh Ibrahima Fari. Maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Maamoor xam sa diine, di ko ndokkeel bu baax ci waxtaan wu rafet mu def ak taalixaat yi nga xam ne Baay Sëriñ def na ko. Waaye ngir njëkkanteeg waxtu yi damay wax ne rek man nga ne liñ bëggoon a xam ci diggante Sëriñ Mambay ak ci Sëriñ Ibra Fari, Sëriñ Maamoor wax na ko ba noppi. Ndax li doxoon seen diggante loolu mooy li Sëriñ Maamoor doon waxtaane. Xanaa bu ñuy waxtaane jaar-jaar yi ci misaal, Sëriñ Mambay taalibe bi Sëriñ Ibra Fari woon, mi ngi gane jamono 1901 la gane jamono, 1902, 3, 4, 5, 6, 7 la Sëriñ Ibra Fari di bàyyi ko Jolof ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu am juróom-ñaari at moom Sëriñ Mambay, ci juróom-ñaari atam képp la Sëriñ Tuubaa yeewi Sëriñ Ibra Fari ca Jolof. Sëriñ Ibra dellu si ci réew mi fii, bi mu toogee ba dal dal di nag jóg di wut fu mu liggéey, loolaa ko yóbbu woon ndimb. Yàlla dogal mu fekk fa ay mag ñu Sëriñ Tuubaa ji ñor te mën naa am jot si wuñu woon ci sëriñ bi. Waaye ni sëñ Maama doon waxtaane melokaan wi Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi mu àndaloon, te Cheikh Ibrahima bokkoon ci ñi àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi def ci moom melokaan woowu, moom la Sëriñ Ibra yóbbaale fa mu jëm. Sëriñ Mambay Diouf, Sëriñ Moustapha Diouf mi ko jur, Magey Diouf a ko jur. Magey Diouf moo jur Moustapha Diouf, Moustapha Diouf moo jur sëñ Mambay. Sëñ Moustapha Diouf, sëñ Moustapha jël sëñ Mambay jox ko sëñ Ibra Fari. Booba sëñ Ibra ngi sañ ci ndimb ci tund woowu, foofu la sëñ Mambay Diouf dëkkoon. Kon man nga ne ci ndawam ci juróom-ñaari atam wala ci juróom-ñetti atam wala ci juróom-ñeenti atam lañ ko jox sëñ Ibra. Sëñ Ibra nekk ak moom diir bi mu nekk ndimb, wax nañ ne Sëñ Ibra def na juróom-ñaari at ndimb ci suuf soo xam ne dañ ko koo dogaloon. Moom Sëñ Ibra moomu ko woon, dañ ko koo dogaloon. Mu defa liggéey di yët Sëñ Tuubaa ak mukallaf yi nga xam ne xeemeem nañ Sëñ Tuubaa te gis Sëñ Ibra doyloo ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu ànd ak sëñ Ibrahima ci liggéey boobu. Ba fa Sëñ Ibra di jógee, la ko fa jëlee dafa bay gerte ba gerte ga toll ci am ay doom, buur ñëw xotti ca gerte ga mbeddum 100 mètre ngir fu jur gi mën a jaar. Jur gi amuñu fu ñu mën a ñàkk jaar. Suuf sa xat na xat goo xam ne ku ne la nga jël soo ko jëlee ci li ngay si ay tool, jur gi duñu am fu ñu jaar. Ci tool Sëñ Ibra lañ xotti mbeddum 100 mètre ngir jur gi mën cee jaar.
Ba Sëñ Ibra sottalee la desoon ca nawet ba, sëñ baa ngi njaareem, Sëñ Ibra dajale addee ja la ca sontoo ca mbay ma, yot ko sëriñ bi ci njaareem, daal di koy wax ne ko nag damaa bëggoon fu ma liggéey. Mag ñi dañ ko daan wax Sëñ Tuubaa. Ci la ko Sëñ Tuubaa yabale ci nijaayam Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, ci la Sëriñ Ndaam yabale Sëñ Ibra Fari ngir mu ñëw Daaru Mbàkke. Loolu histoire bu gudd la, mën naa am jotaay bi du ko laaj. Waaye silsila boobu la Sëñ Ibra jógee ndimbu ñëw ci nijaayam Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, wax ko ne ko sëriñ bi nee na nga wan ma fu ma liggéeyee. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Ndaam dafa téye Sëñ Ibra ñett ñeenti fan. Amoon na taalibeem bu am ak tudd dëkk bu ñuy wax loodoo yi, fala Sëriñ Ndaam yebal Sëñ Ibra Fari ne ko demal nga tuddi doom ja. Fu ñuy tuddee doom bariwaa na ay mukallaf yu fa daje. Suñ tuddee ba noppi nga ne leen Sëriñ Ndaam nee na ngeen wan ma fu ma liggéeyee fii. Sëñ Ibra def na ko Sëriñ Ndaam wax, ñëw loodoo yi bañ tuddee doom ja ba noppi mu wax ne Sëriñ Ndaam de moo ma yebal wax ne daa bëggoon ngeen wan ma fii fu ñu mën a liggéeyee. Mag ña takk seeni fas, Sëñ Ibra war, ñu ànd ak moom di dox ba fii Daaru Mbàkke nekk tey. Guy gee armeel yi defoon armeel yi Daaru Mbàkke yi, wax nañ ne foofa lañ ko ne bi Sëñ Ibra tolloo foofa lañ ko ne taxawal. Sëñ Ibra taxawal fas yi, ñu ne ko fii nga taxaw day téeméeri at yi ñuy weesu mësuñoo dégg ku fi yëngu. Sëñ Ibra wàcc def lu fa ab xamtu ba xàmmee barab bi, dellusiwaat Ndaam, wax Sëriñ Ndaam ne ko gis naa barab. Mu laaj ko fu ne, mu wax ko ko. Sëriñ Ndaam dafa wax Sëñ Ibra ne ko dellul ca sëriñ bi, boo demee nee ko sama nijaay ab Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nee na keroog ba ngeen xëyee daxaaru cekkeen, daxaar ga ca cekkeen, keroog ba ngeen fa fajaroo jullee suba ba noppi jóge fa jëm naawel ci soxna Astawaalo, daxaar googee nga jullee suba ak sayaan ya nga jullee yoor yoor ca yol, li ma jàpp ci diggante boobu la nekk. Yol mi ngi ci penku daaray Sëñ Saaliw yi, boo doxee lu toll ci 3-4 kilomètres ngay àgg ci seyaan yooyu. Bañ jullee fajar ba takk, Sëñ Ndaam topp Sëriñ Tuubaa ñu jëm naawel. Bi ñuy tolloog seyaan yi, yoor yoor du jot, sëñ bi wàcce fas wi, Sëñ Ndaam teel ko fas wi, andi duyal ko ndox, sëñ bi jàpp julli yoor yoor, ñu noppi sëriñ bi waraat fas wi. Wax nañ ne Sëriñ Ndaam dafa gajji barab ba defal ko ay xamtu ba bu ëllëgee ku fi bëgg ñoo xam ne fii la woon. Sëñ Musaa Ka ne Seex Bàmba noonu na fu ma def ab jullikaay def naa fa loolu, ku ko xamoon def ko jataay. Loola waral mu def barab ba ab xàmmikaay. Bi Sëriñ Tubaa, bi sëñ Daam, Sëñ Ibra delloo ci Sëñ Tubaa, Sëñ Daam daf ko ne diggante Dakaaru cekkeen googee ak seyaan yooyu nga jullee woon yoor yoor, li ma jàpp fa la nekk, mooy fee Daaru Mbàkke nekk tey. Sëñ Ibra doog a dellu nag ndimbu ngir waaj. Ba mu jógee nag sëñ Mambay mii tey ñu jox bis bii tey, te li tax ñu jox ko ko mooy bëgg a fàttali nit ñi ne, bëgg a fàttali nit ñi ne la fi nekkoon ba tey mi ngi fi, la fi nekkoon ba tey mi ngi fi. Nit du deñ, asamaan si du deñ, suuf si du deñ di dox nit ñu baax di ci dox, asamaan si du deñ di tiim nit ñu baax. Li Yàlla doon joxe ba tey mi ngi koy joxe, ku ko jënd am ko. Loolu Sëriñ Tuubaa, sëñ Mambay àndante woon ak Sëñ Ibra Fari, ñu jox ko ko ci juróom-ñaari at, mësta teqale ko Sëñ Ibra Fari. Bi Sëñ Ibra Fari ñëwee cekkeen di sañ ci Daaru Mbàkke, Sëñ Ibra day dem di gori bu noor jotee, bu nawet bi jotee ba Yàlla si taw ñu dem bay. Loolu bi mu koy def lépp mook sëñ Mambay ko ànd ci juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at jëm kaw la ko ànd ak sëñ Mambay. Fu Sëñ Ibra geesoo sëñ gis sëñ Mambay, fu Sëñ Ibra geesoo gis sëñ Mambay. Ba Daaru Mbàkke teen ba bënn, gor ba àgg, Sëñ Ibra rëdd suuf si, dogal sëñ Mambay ne ko yow fare ma nii ci wet gii, sëñ Abdou Fari fare ma nii, ma nekk ci digg bi. Soo xamee suufus Daaru Mbàkke noonu la bindoo. Sëñ Mambay Juuf la Sëñ Ibra daggal ne ko fareel nii, sëñ Abdou Fari fare ma nii, sëñ Ibra nekk ci digg bi. Sëñ Mambay Moustapha Diouf mi ko jur, bi sëñ Mambay di ànd ak sëñ Ibra Fari di ñëw Daaru Mbàkke, Moustapha Diouf baayam daf caa àndaale, dafa jóge dimbu ànd ak sëñ Ibra Fari. Yému ca de, Ousmane Diouf mi nga xam ne Magee Diouf a ko jur, mu bokk ak sëñ Moustapha Diouf Magee Diouf, dafa ànd ak, dafa jëlee ay bagaasam ndimbu ànd ak sëñ Ibra Fari ñëw Daaru Mbàkke. Ña fa sant ñang wala ña fa sant Kanji ñépp sëñ njabootu sëñ Mambay Diouf lañ fekk si woon, buñ dul doomi baay di doomi nijaay, ñépp sëñ Mambay lañ fekk si woon Daaru Mbàkke. Mooy ña fa sant ñang Di waa kër Thierno Niang mii des ci ñi mii ci gën a xam tey ci kër gi, ña ko meññ sëñ Mambay Diouf moom njabootu sëñ Mambay Diouf lañ fekk si woon. Tey jii njabootu sëñ Ousmane Diouf mi bokk ak Moustapha Diouf mi jur sëñ Mambay tey jii moo ne ca dëkk ba, muy sëñ Fallou Diouf jox na ma fii loxo léegi. Sëñ Lo Diouf mi ko jur Ousmane Diouf a ko jur, Ousmane Diouf Magéye ko jur. Kon njabootu sëñ Mambay Diouf ba tey ña nga ca, donte ñenn ñaa ngi Kaolack ba tey njaboot gaa nga ca dëkk ba. Kon sëñ Mambay dañul di ànd ak sëñ Ibra Fari, bi ko sëñ Ibra Fari daggalee ne ko fare ma nii, boole yegg si biir ku ñëw ci sa njaboot fekk si la nga bokk ak moom dagg fii ngeen di bay. Bu ngeen demee ba li ngeen tiim di ko bay ëpp xaju doyu leen, ngeen ñëw ma dolli leen. Mayit ma fare nii maag samay bokk, bu ma demee ba li may bay ëpp sama njaboot ma ñëw jël ci suuf si. Loolu la sëñ Ibra Fari waxante woon ak ñi mu àndaloon doon liggéey. Dañu di ànd ak moom ba sëñ Mambay dem ba sëñ Ibra Fari yeewi ko, mu ñibbi Kawlax di fa liggéeyal sëñ Tuubaa foofee ca Kawlax ba sëñ Ibra Fari wàccub liggéey. Bi sëñ Ibra Fari wàccub liggéey, sëñ Mambay des ci ak njabootu sëñ Ibra Fari gi. Sëñ Mor Ibra mi nekkoon ci boppu njabootu sëñ Ibra Fari gi, sëñ Mambay jël ko def ko muy kilifaam. Wax nañ ne ma bis sëñ Mambay ak kaala la jël bis laxas ko ci baatam, téye ko ba mu dëgër, mu jox ko sëñ Mor Ibra ne ko fu la neex jëme ma fa. Loolu la ab taalibe di mel diggam ak sëriñam. Mooy li sëriñ bi doon wax léegi ci bi muy jàngale ab sëriñ ak ab taalibe. Soo demee ci naaju xadaa al aaji, sëriñ baa ngi ci leeral nit ki nga xam ne dafay jàngale di yare, ak waajur wi nga xam ne dafay ñewente doom ji ak di ko jubbanti, di ko ak di ko di ko di ko di def ci moom lu baax ak di am ci moom ñewent. Mu ne uqaddimu ustaas yi ala xaqi walidi wa in kaana lii fil walidil birru wal lutaf. Waajur wi ma jur, àq ji ma am ci man, àq ki ma yar laa jiital ci moom. Àq waajur ji ma jur, àq ki ma yar laa jiital ci moom. Ndax fa haasa murabbi ruux wa ruuhu jawharun, mooy sëriñ bi day ruu yar, day yar ruu gi te ruu gi wurus la. Wa haasa murabbil jismi wa huwa lahu sadaf. Waajur wi day yar jëmm ji, di ko sang, di ko jox mu lekk, di ko fóotal ay yéreem, di ko sol ay dàll, loolu jëmm ji lay defar. Sëriñ bi ruu gi lay defar. Moo tax mu ne uqaddimu ustaasi ala haqqi walidi wa in kaana lii fil walidil birru wal lutaf wa haza murabbi ruux te wa ruuhu jawharun wa haza murabbil jismi wa huwa lahu sadaf. Loolu mooy tënk li sëriñ bi doon wax nii, ne sëriñ bi ak taalibe li ñu ànde mooy sëriñ bi day defar ruuhu taalibe bi. Moo tax sëñ Mambay li sëriñ Tuubaa jëlee ci sëñ Ibra Fari, li sëñ Ibra Fari jëlee ci sëriñ Tuubaa ba mu fa jógee, ñi àndoon ak moom topp ko, loola la def ci ñoom. Te mooy lan? Mooy yar leen ci tàggat seeni ruu, melokaanu wi nga xam ne sëriñ Tuubaa doon na ko teg njaboot gi mu àndaloon aslan ci njëlbeenu tarbiya gi, melokaan woowa la sëñ Ibra Fari doon def ci sëñ Mambay Juuf. Ba ko xamoon sëñ Mambay, koo xam ne joxoon nga ko loxo ci bi muy dund, xamoon nga ne soo ko ne jàpp da nga gis ne kii defar nañ ko. Kon sëñ Mambay ak sëñ Ibra Fari lib taalibe àndante woon ak sëriñ mooy yar ko, tarbiya ko, defar ko ba mel ni mu war a mel. Loolu doxoon na sëñ Ibra Fari ak sëñ Mambay. Sëriñ Ibra defoon na ko la ko war ci moom. Sëriñ Mambay it jébbaloon na boppam sëñ Ibra Fari ba bàyyiwu ci dara, walbati ko jël ay doomam jox ko doomi sëñ Ibra Fari mu tarbiya leen, jàngal leen. Kon sëñ Mambay li ko waroon def na ko, sëñ Ibra Fari la ko waroon def, waaye sëñ Mambay li ko waroon def na ko. Loolu moo waral ñu jël bis bi màggal gi ne dañ koy waajal ngir def màggalu sëñ Ibra Fari, waaye nañ tànn sëñ Mambay mi nga xam ne mën nañ ne kenn jiituwu ko ci taalibe sëñ Ibra Fari, wala bu amee ñu ko ci jiitu it bariwul. Kon nañ ko jël jëmmal ko, jox ko bis bi, jox ko ak njabootam, ba ku ko dégg da nga xam ndax lii yell na wala yellul. Defuñu ko ngir àdduna, defuñu ko ngir wut dara, dañ koo def ngir lan? Jëmmi Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ngir fedd li nga xaman doxoon na diggante sëñ Mambay ak sëñ Ibra Fari, ba njaboot gi yëpp xam ne fii la njabootu sëñ Ibra Fari gi nekk, fii leen nii leen àndanteeg ñi leen Yàlla booleeloon. Kon kaddu yi ñu ngi koy tënk foofu, sëriñ bi di jéggulu di balu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.